Du gis ngeen ndaw si ak jëkkëru tubaabam. Dinaa leen nettali histoire bi, mais dama ni leen woon ne góor ñi dinaa leen may jabaru tubaab, waaye jigéen ñi duma leen jox mukk jëkkëri tubaab. Yéen jigéen ñi, déglu leen bu baax li ndaw siy def, ngeen wax ma ndax juste na. Waa ji nag dafa am déception yu baree bari ci dëkkam, ba tax na mu gis ay moroomam takk jabaru africaine, moom tamit mu ni dafay takk jabaru africaine. Waa ji tamit def li mu war a def, mu inscrire pour ñu utal ko jabaru africain. Ndaw si tamit ñëw wax ni dafa am déception ndax góor ñi dañ ko arnaqué, dafa doon def business, ñun ay góor nax ko, ba tax na léppam taxaw, li mu doon liggéey lépp yàqu. Que góor ñi dañuy ñëw ci moom di wane ni dañ ko bëgg, or que bëgguñu ko, xaalisam la ñu bëggoon. Ba tax na dafa sonn ci góor ñi léegi. Ba tax na ndaw si li mu bëgg léegi mooy ñu utal ko jëkkëru tubaab. Ba tax na ñu xool histoire ndaw soosu, yërëm ko loolu, ndax mësul sëy, amul doom. Ñu yaakaaroon ni nag li mu wax moo am. Ñépp mujjee yërëm ko lool. Waa ji nag préféré que ñoom ñaar ñu daje ci benn pays boo xam ne du doon dëkku jigéen ki, du doon it dëkkam moom, ndax waa ji dafa ragal loolu arnaqueur yi. Waa ji nag yónnee na ndaw si xaalis pour mu defar ay kayitam ak yéppam. Noonu la ñu def nag ba ñoom ñaar ñépp ñu daal di daje Dubaï. Une semaine nag lañ fa def, ku ci nekk delluwaat ci dëkk ba nga jóge woon. Ndax xam ngeen la fa xew après? Ndax ndaw si kat dafa sëy, am ñaari doom. Jëkkëram nag da ko defaloon, ubbiloon benn business, ndax jëkkër ji borom alal la woon, waaye ndaw see jeexal xaalis ba ba mu jeex tàkk. Jamono ji muy defar papier yi nag, jëkkër ji xamu ci woon dara, ndax jëkkër ji du xool téléphone jëkkëram, jabaram. Ndaw si nag da doon génn, fàtte téléphone am ci kër ga. Puisque doomam xam na mot de passe bi, doom ji ubbi téléphone yi comme xale yépp rek pour fo, dem ci galerie di seetaan photo yi. Ci la gis ndeyam photo wu ak tubaab bi ci kaw lal beeg, ci mbedd meeg, fépp, ci restaurant yeeg yépp. Mu jël ko yóbbu téléphone ba ca papa, ñu ni ko: "Papa, xoolal." Foofu nag la jëkkër ja tiite, xëppi ay bëtam, ndax ci la gisee waxtaan bi nga xam ne waxtaan na ko tubaab ba ak photo yeeg lépp. Du gis ngeen jigéen juy sëy, jël njabootam ak jëkkëram bàyyi leen fa, dem topp tubaab. Jigéen ju rejeté jëkkëram ak ay doomam ngir lan? Alal. Tubaab boobu lan lañ koy wax? Que ne dañ la joxoon jigéen joo xam ne dafa am njaboot, dafa am jëkkër. Loolu nag moo tax ma ne affaire jëkkër ak jabar ci tubaab dama koy baax. Yéen jigéen ñi ak góor ñi, ma laaj leen ndax ndaw si li mu def ndax lu baax la. Léegi nag ma leen di ñaan ngeen wax ma ko ci commentaire bi.